Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Ne lu mës a xew ci yoon wi di yoonu murit, nii ngeen koy defee, ànd ak soxna Maam Xari mii di rakkam, di léppam, ñëw ci moom mii, tàllal ko seen loxo, mu def ci ay ñaan. Kon nag na ngeen dalal seen xel ci liggéey boobee. Ñu ngi leen ciy ñaanal suñu Borom dimbali ci bañ dajee tawfiix Serigne Touba, seen lépp gën di yomb, seen lépp gën di yëwén, seen lépp gën di barkeel. Waaye na ngeen xam ne tamit jotaay bii, na ngeen xam ne lu neex sëriñ bi, maam soxna Maam Xari mii dalal na am xelam, waaye seral na bu xolam, ndax ànd ngeen ànd ak moom, jiital ko ngir jëmmi Sëriñ Touba. Kon ni ñëpp tàllal seen loxo, bismillah.
Waaw, soxna si, tey la moo ne doon teewaay fi si kër sëñ bi?
Waaw, tey dañu ñëwoon teew fii ànd ak waa Rasiaat ngir ñu ñëw ziyaare si Serigne Touba, Serigne Mountakha, andil ko suñu addiye ci màggal gi nga xam ne moom lañ dëgmal.
En terme de quantité, ñaata la ngeen indi?
Andi nañ fi lu mat 1000 litre diwlin, moom lañ fi indi ak suñu enveloppe, ziyaare ko sëñ bi, jàppale ko ci bis bu tedd bi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Xam nga addiye moom dañoo baaxoowul sax di ko siiwal, waaye jàpp nañ ne am na kilifa yoo xam ne danañu dem yóbbu leen suñu addiye ci màggal gi, ci wàllu gi ñu yëngatu, muy wàllu dëwlinu Rasiaat gi. Waaw, xam nga délégation bi jàpp nañ ne ñu takku lañ. Ku mel ne Ousmane Diakhaté ñëwoon na ak membre fondateur u Rasiaat yëpp. Ziyaare nañu sëñ bi, leeral nañ ko liggéey bi ak fiñ ci toll, leeral nañ ko itam appel bi nga xam ne président Macky Sall def na ko, ñu dégg ko ci tournée économique gu Kaolack bi, déggaat ko démb ci conseil des ministres bi. Mu xam la ne mi ngi woo le ministre du commerce, ministre de l'industrie ak ministère des finances ngir ñu waxtaan ak huiliers Sénégal yi ba campagne arachide bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, ñu mën a jël gerte gi nal ko ci biir réew mi, raffiné ko ci réew mi, doomi réew mi liggéey ci, ñu consommé ko. Ndax président moom ku nekk xam na ne mbay dundee la wax. Kon loolu tam leeral nañ ko Serigne Touba, Serigne Mountakha, di ko wax ngir mu ñaanal ñu, ndax xam nañ ne secteur gerte gi secteur bu am solo la ci Touba. Te it da créé woon na fi ci emploi lu ëpp 13 000 emplois. Kon jàpp nañu ne loolu lu am solo la ci biir Touba ak li ko wër. Moo taxoon ñu ñëw ziar si sëñ bi, wax ko mu ñu ñaanal ñu, ndax jàpp nañ ne président appel am boobu, ministre yi nga xam ne ñoom la concerné danañ ko dégg ba ñu mën a ànd ak ñoom liggéey ci campagne bi nga xam ne moom lañ jëm, muy 2020 2021. Campagne bi passé moom amoon na ay rëq-rëq, ndax ku nekk xam ne ne gerte amoon na, waaye dañ ko exporté. Te li may faral di wax rek, matière première kenn du ko exporté. Matière première dañ koy bàyyi ci biir réew mi, doomi réew mi liggéey ko. Waaye développement mënuñ ko wax te créé wuñ ay emploi, te création emploi industrie yi ñoo ko mën a def. Te bu ñu importé, exporté matière première bi, importé diwlin, loolu dañuy dooleel les industriels yi nga xam ne ñoo nekk ci sous région bi, waaye du ñu dooleel industriel lu réew mi, ndax réew mi moom gerte la ñu am. Kon jàpp naa ne li président wax mooy ñu dooleel industriel lu réew mi, doomi créer ay emploi, xale yi liggéey. Loolu la président de la république Macky Sall bëgg. Ah, lancé na appel bi, ñoo ngi déglu ministre yi. Jàpp nañ ne appel boobu daañu ko dégg, ñu àndandoo ak ñoom def benn plateforme, continuer plateforme bi pour mën a liggéey ci réew mi. Jërëjëf.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.